21h.
Snow Music Studio. Snow Music Studio.
Asalaamaaleykum mbokk yi, xibaaru guddi si li si nar a gën a fës.
Birama Ndiaye.
Bokk na ci li ci nar a gën a fës, at su jot lu toll ci 200 jàpp 300 nit dinañ amee bees li lee di ngaana si ci mim réew. Ki ko xamle di docteur Louis Hyacinthe Zoubi mi nga xamante ne moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu programme bi jóg ngir daal di xeex lépp lu jëm ci feebar boobee. Loolee nag ñoo ngi ko màggal niki ëllëg fii ci Sénégal, dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Noonu itam waa kër labbe gi daal dinañ jëlëb dogal yu yees ngir rek daal di fexe moytandiku lépp lu jëm ci wàllu mbas mi, lu jëm ci wàllu jàngu ji ak yit ca sëg ya. Loolee dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ca booba jamono bureau national Sels authentique mu nekk foofee ca Kaolack nag moom jàpp nañ ne dinañ yóbbu seen jëwriñ fa yoon, ndaxte lenn lu waralu ko lu dul yeexte gi ñu daal di nemmeeku ci seen kayit yi, ba tax rek ñu daal di ci porox ndool waale itam daal di sàkku ci nguurub Sénégal mu gën a wéyal lii lee di protocole sanitaire bi, ndaxte gis nañ ne nag mbas bi mooy rawatina ñaareelu sumb bile boo moytuwul dina alawti ko ci l'école yi. Kii la di Abdou Fati moo ci àddu, moo ngi nekkoon foofee ca wàkk ngu ne dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Li ne mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar, wax sa xalaat bokk na ci itam la nga xamante ne moo jëm ci daal di fexe boo xool ana la nga xamante ne moom mooy ruuse ci wàllub secteur minier ak it lu jëm ci wàllub gox goxaati ne suy def ba daal di ci gis seen bopp. Salon virtuel bi mine lañ fi daal di amal, loole dinañ ci ñëw ànd ceeg ca àddu di docteur Rokhaya Samba Diène ci yaatalu xibaar yi lay doon. Li ne mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar, wax sa xalaat kenn tënku leen ci ponk. Lu ñuy sàkku rek mooy na rafet ngeen bañ fi fay wala boog ngeen leble fi bor. Alassane Wade moo féete ci xarala gi.
Snow Music Studio.
Sud FM. Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teelu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas suñu lëkkaloo. Xibaar yi ñu doore ko niñ leen ko waxee ci lu jëm ci wàllu mbas mi, programmation nu muy gën di wéyee fi mu ne nii nag lu gën gaa bëri 25 nit la ñu daal di may yoon ñu ngir rek ñu daal di dem ca sëg ya. Loole waa kër labbe ñoo ko daal di xamle ginnaaw bi nga xamante ne daal nañ am ab ndaje niki tey ji ngir rek daal di xool ana nees la ñuy def ba daal di fexey yemale seen dogal yooyu ak itam kàddu yi nga xamante ne jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu kaaraange bi réew mi daal dina ko jël lu jëm ci wàllu njaal mi ak lu demee noone. Monseigneur Benjamin Ndiaye nag daal dina sàkku ci fidèle catholique yi kenn ku nekk fa ñoom mu daal di yëkkati téléphone am jaarale ko foofee, moo gën nit ñi di dem di xat-xatloo ak ay dajaloo foofee, ndaxte loolee nag doonut la nga xamante ne jamono laaj na ko. Lu jëm ci wàllu sëg yi itam daal dinañ fexe rek ñu xool lim ba gën a néew te ju bari mbooloo ci bu ñuy gunge nit ñi foofee di leen jébal seen borom ci sëg janasay catholique yi. Noonee la ko kilifa yi daal di xamle lu jëm ci wàllub wàccaay wala xumbute fi ñuy def ci wàllub dëj yooyee nag ak lu jëm ci wàllub morgue bi lépp nañu fexe daal di ko yemale. Kii ko xam ne di monseigneur Benjamin Ndiaye mi nga xamante ne moom moo jiite évêque yu nekk fii ci Ndakaaru ak it kàddu yi nga xamante ne daal nañ ko jël. Loolee nag ñu jàpp di sàkku ci mboole sem catholique yi ñu fexe bokk maase ànd ak ci dogal yooyee ba jëmmi jamono. Noonee la ko daal di xamle ni ki tey ji ginnaaw bu ñu amee ndaje 3 fan ngir rek daal di waxtaan xalaat xool ana nees la ñuy def ba daal di fexe yemale seen dogal ak yu kilifa yi ngir rek daal di wattandiku bu baax a baax lu jëm ci wàllub mbas moomee. Mbas moomee la ñuy des ni muy lawee tax na Abdou Fati ak ay ñoñam di Sels authentique jàpp ne nag kilifa yi dañoo war a jël dogal seen matukaay yi war ngir rek daal di fexe matale lépp lu jëm ci wàllub protocole sanitaire bi. Bañ ca noppee itam jàpp nañ ne dinañ yóbbu fa yoon seen jiitu jëwriñ di jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub fonction publique, ndaxte ay day tendeefal ci seen wàllub dossier. Abdou Fati moo ngi nekkoon foofee ca Wack Ngouna, ñu teewlu ko Adja Awa Thiaw.
Anniversaire bi nag si contexte bu doy waar mooy si Covid, ñëpp ñëw nañu, mais ñun respecté ñu dispensation yi. Maintenant si waxtaan yi li si ñëpp génn, enseignants yi wane nañu encore seen préoccupation mooy mbas maa ngi fi te gouvernement bi jëlul benn disposition pour que école bi ñu épargner ko, ñu prolonger vacances scolaires yi. Gouvernement bi profité aussi def protocole sanitaire bu leer, sunu camarades yi am diabète, ñii am tension, ñii am asthme, ñëpp toog seen kër. Mu jël ay dispositions yu leer, école yi ñu def ay distanciation, ñu xool cours yi naka lañ koy alterner, geste barrière, indi lave-mains yi, indi gel yi, pour que mbas mi nga xam virus bi dafa muté bu mu dal ci école bi, pour que wàññi bi ñu nekk di wàññi ay enseignants yu génn àdduna, sunu camarade bi nekk Touba Toul, ay enseignants yu am Covid, ay élèves yu am Covid, wàññi bi ñu arrêté ko, parce que école 4 millions xale la, 100 000 enseignants, suñu caaxaanee nii mun na nekk bombe boo xam ni wax dëgg yàlla demain ils seront tous uniques responsables. Waxtaan tamit si suñu carrière jàngalekat yi, tey la ñu gën a am lu leen naqari, lu leen naqari si ministère de la fonction publique bi Mariama Sarr di diriger. Ñu wane ni wane nañu encore seen cuune ak seen lajj si naka la ñuy gérer carrière u jàngalekat yi. Commission avancement yi nga xam jàngalekat yëpp ko doon xaar, PV yi génn la, wante liñ si constaté ñoom seen bopp nit ñi déposé nañ seen kayit, ñu bind si 100 bulletin. Mënuñu toog IEF yi, IA yi, ñun syndicat yi ñëpp déposé fa ay bulletin, ñu bañ a liggéey ndax seen cuune bañ a informatiser, ba pare naan enseignants yi toog 5 at ñu ne dootu leen avancer parce que gisuñu seen. Au delà dañuy dénoncer, au delà dañuy dem grève, dañ leen di yóbbu également, pour l'exemple dañ leen di yóbbu tribunal administratif pour que préjudice bi jàngalekat yi di subir si ñàkk xarañu ministère de la fonction publique, si cuune ministère de la fonction publique, si seen gestion carrière, pour que mu dem répondre si tribunaux yi, ba pare également réparer préjudice bi nga xam ni dal na enseignants yoo xam ne dinañu dem retraite ci seen carrière kenn régularisé wu. Waaw, dëgg yàlla état wu Sénégal war na baral digitalisation. Dañuy rafet luy xew direction de la solde, da ngay toog sa téléphone la ñuy yónnee sa bulletin, yónnee la SMS, wax la ban problème nga am, soo amee problème nga scanner ko envoyé leen ko, kenn dematu fa. 21e siècle la ñu nekk, mais ministère de la fonction publique dafa mel ni moom 12e siècle la nekk, moyen âge la nekk, mënul fexe baral liggéey bi, dafa transversal, war a gérer administration Sénégal ak fonctionnaire yëpp. Donc le chef de l'État est interpellé, ministère bi wax dëgg yàlla ñun nous sommes déçus par ni ñuy gérer fonctionnaire Sénégal et particulièrement jàngalekat yi.
Abdou Fati moo nekk secrétaire général bu SELS authentique, moo ngi doon addu ci bu ñuy amal ñetteeli at sous section SELS authentique bu nekk foofee ca Wack Ngouna. Ci kii la di Ajaratu Awa Thiaw moo daal di taataan ay kàddoom. Ca Saalum la ñuy des, rawatina mbas mi nu muy alawtiko. Pré gouverneur ba fa di Alioune Badara Mbengue daal dina sàkku ci askan wi ñu daal di gën a fàbbu ngir rek daal di xeex lépp lu jëm ci wàllub feebar bile la nga xamante ne nag moom moo nekkoon dafa jàpp ne woni na, ndaxte lu jëm ci wàllub ndajaloo ak xat-xat looyu loolu yëpp doon na la nga xamante ne day tax feebar bi gën fee am doole. Alioune Badara Mbengue, Ajaratu Awa Thiaw moo daal di taataan ay kàddu.
Di lancer waat appel ci nit ñi pour ñu gën a yokku def attention, parce que feebar bi ñu ngi fii ci nekk nag wax ne man maa tax feebar bi yàgg ci samay comportement. Ku nekk boo koy def sa bopp rek mën na am feebar bi léegi tey mu tàgguñ, mais ku ci nekk bu fekkee ne da nga ne keneen kala du man problème am, keneen ki la du man, mooy problème day am. Da ngay wax ne est-ce que du man doon ne feebar bi ku fi yàgg loo, est-ce que du man, est-ce que man maa amul comportement bu tax mu fi yàgg. Bu ko defee rek léegi mu tàgguñu, mais mu tàgguñu. Mais nit ñi dafa mel ni booy wax am na ñi nga xam ne dañu croiser les bras, non waxuma ak man, waxul ak man, man sama bopp laay njëkk a waxal. Li may wax ni sama bopp laa ko njëkk a jëmee, doo di ko jëmale ci ñeneen ñi. Donc ku ci nekk rek na wax ne gouverneur kat gannaaw bu mu waxee boppam ba pare man lay waxal, parce que wax doo métti, mais dégg bi dégg bee tax nit di wax. Bu ñu ko déggee rek ni ñu ko waxee rek, je crois que ñu góorgóorlu ñun ñëpp, yàlla mën ñu ci dimbale. Parce que man yàgg naa di wax tout le temps fii, yàgg yéen fi teew ngeen fi may wax attention, attention, attention. Peut-être ñun gisoon nañ ni am na nu mu fi duggee day doy waar, te ku ne xam na kaw Kaolack c'est bi yoon la, dañu dëkk à l'africaine, mbokkoo geeg dajaloo beeg yooyu, rabante bi dem na ba nga xam ne wax dëgg yàlla ñu jege wonte nañ, dëkku bopp sa bopp. Donc loolu bu amee rek, bu feebar amee yu mel ni di wàllaate dafay xaw a métti tuuti, dafay xaw a métti. Loolu nag ñi ci ñi bàyyi seen nañ ci bàyyi seen xel.
Préfet gouverneur bu Kaolack moo doon àddu noonu di Alioune Badara Mbengue. Foofee la ñuy des, ndaxte gis nañ ne nag lu ëpp ci 600 ña nga xamante ne dañoo doon tàggat seen yaram foofee ca Kaolack ñoo daal di dajaloo ci benn kuréel gu ñu duppee Amis sportif d'hier.
Noone nag lañ fa daal di yóbbu ndimbal lu am solo ngir rek daal di fexe ñu gën a xeex lépp lu jëm ci wàllub mbas moomee. Dañuy teewlu kile di madame Diop Gagne Siri Lo, kenn la fa ñoom, ci micro Ajaratu Awa Thiaw.
Ñu ñëwoon fii seet si monsieur le gouverneur, indi woon suñu asaka yéene ci suñu malade yi nga xam ne ñoo nekk ci hôpital bi, malade Covid yi bien sûr. Lii nag asaka yéene rek la, bu ñu amoon lu ko ëpp danañ ko def. Mais comme ñun loo Kaolack moo ñu yar, ci Kaolack la ñu màggee, mënuñu woon a toog insensible bañ a indi suñu ndimbal. Loolu moo waral suñu tànk tey, ñu ñëwoon ak suñu délégation bu ndaw bi rek, indi woon suñu asaka yéene ci pour malade yi Covid yi nekk ci hôpital bi. Fas yéene wu ñu taxaw fii, incha Allahu rabbi, bu ñu Yàlla mayee bakkan. Lépp loo xam ne rek Kaolack mi ngi ci yëngu, bu soobee Yàlla dinañ ci dugal suñu loxo, ndax ñun ay anciens sportifs lañ, mais tamit defar suñu dëkk muy Kaolack ñor nañu trop, moo ñu soxal. Li tax a jóg les amis sportifs Kaolack démb, suñu naataango bi di Mass Faye moo toog am xalaat bi, gis ne que Kaolack lu mu regorgé woon ci ay doomu sportif, macha Allah, te Kaolack wax dëgg Yàlla mosuñ ko dégg fenn, mosul gañe dara. Loolu moo tax ñu boole suñu doole pour que suqali sportu Kaolack, suqali waale suñu dëkk, incha Allahu rabbi.
Loole di kàddu kile di madame Diop Gagne Siri Lo mi doon addu foofe ca Kaolack. Ci wàllub feebar yi la ñuy des, rawatina fii ci Sénégal. 68eelu yoon bi ñuy màggal lépp xeexub ngaana ci mim réew, ñoo ngi ko door ci àdduna wërngal këpp niki 29 jàpp 20 fan jàpp 30 fan ak 31 ci weer wi. Gis nañ ne itam at su jot lu dalee 200 jàpp 300 nit ña nga xamante ne ñoo koy amee bees di feebaru ngaana soose. Ki ko xamle di coordonnateur national programme national élimination lèpre ci ministère de la Santé et de l'action sociale, di docteur Louis Hyacinthe Zoubi. Ñu teewlu ko, ki la di Aline Badara Socé moo daal di tekk ay kàddoom.
Il faut dire que la maladie est sous contrôle.
Lii di feebaru ngaana, mun nañ jàpp ne fii ci Sénégal moom dëgg-dëgg jeex na fi. Waaw, depuis 1995 ci la ñu dànkoon feebar boobule. Suñu nattee sax ci at yi nga xam ne ci la ñu génn, li ñuy compter lu néew la, ndax feebar bi 200 jàpp 300 nit rek lay dal. Kon xam ngeen ne wàññeeku na bu baax a baax. Bërëb yi nag mooy bërëb yi nga xam ne feebar ba fa la gën a bëree, mu di Diourbel, Thiès, Kaolack. Bu ñu ñëwee nag, jumtukaay yi nga xam ne jël nañ ko ngir xeex feebar bi bari nañu, bari nañu trop. Buñ ko naree lim fi la ñuy fanaan, waaye nag dinaa ci jël benn rek boo xam ne moom dafa bawoo ci ministère de la Santé et de l'action sociale, muy taxawaay bu am solo boo xam ne jël nañu ko. Li ñuy def mooy dañuy dem ci bërëb yi nga xam ne fa la ñi am feebaru ngaana gi dëkkee, su ko defee.
Sud FM di ab lëkkaloo ci njëriñu askan wi.
Ñu àddu ci beneen mbir, bokk na ci fexe la nga xamante ne moom mooy ruuse ci wàllub mine yi, askan wi gën kaa jëriñoo ci secteur minier bi, lu jëm ci wàllub fonds de péréquation ak fonds d'appui aux collectivités territoriales. Yooyu yëpp ñu gën a askan wi gën a gis seen bopp. Li ni mel moom moo daal di génn ci salon webinaire bi nga xamante ne def nañ ko ci wàllub mine niki ay bés bi ñu nekk. Loole nag moo ngi nekkoon ci teewaay jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub mine ak géologie di mim réew, di docteur Omar Sarr. Dañuy teewlu kile di docteur Rokhaya Samba Diène, moo nekk directrice de la prospection et de la promotion minière ci ministère des Mines et de la Géologie.
Session bu njëkk bi moo doon ñu xool ba xam nan la ñuy def ba optimiser retombées socio-économiques bu secteur minier bi. Mooy fexe ba collectivité yi, état bi gis boppam ci exploitation minière yi. Tenir waxtaan ci mbiru fonds yi ngeen di dégg, mooy fonds d'appui et de péréquation donc aux collectivités locales ak le fonds de développement local. Sénégalais yi mën cee gis seen bopp, aussi bien ñi nekk ci collectivité yi nga xam ne foofu la exploitation bi di amee que ñi nekk feneen. Yombal partenariat yi entre fournisseurs yi nekk fii ak fournisseurs yi nekk extérieur, prestataire de service yi. Il faut que ñu fexe ba politique bi ñuy adopté mën a tax ba secteur privé national mën a bénéficier wu ci 25% de part yi nga xamante ne code minier bi daf ko wax. Nan la ñuy def ba jigéen ñi mën di participer, mën di liggéeyal Secteur bi te du gàllankoor seen nekkin ci famille yi. Futur industrie minérale bi lan la, ban étape la ñuy dem? Boobu nag discussion yi yëpp fa tourné woon ci mbirum découverte wu gaz yi. Ñu ne daal gaz boobu mën na permettre que Sénégal ak ñi ko wër liggéey ci transformer sur place produit yi, parce que xam nga toujours dañuy jël produit yi di ko génnee. Code minier bi am na lu mu ci liggéey, am na lu mu ci def pour mën a ñaax société yi que ñuy transformer sur place. Mais daal session boobu moom nee na il faut que ñu développer ay action, activité yoo xamante ne secteur national bi dina ci gis boppam. Donc loolu moo tax ñu ne que en tout cas session yi ñu def yëpp daal, contenu local moom revenir na à plusieurs reprises. Te ni ko ministre waxee ci ouverture bi, ñoom ñun ñu ngi liggéey ci développer benn stratégie de développement contenu local secteur minier, comme ni ko waa pétrole defee. Pour terminer donc, ñuy invité ñëpp rek su incha Allah bu ñu ko mbas mi mayee ba ñu mën a organiser sunu sixième édition. Incha Allah ñu ngi ko prévoir du 1er au 3 juin 2021.
Loolee di kaddu directrice de la protection et de la prospection de la promotion minière doon addu ci la nga xamante ne jot nañ ko dëxëñ ci 2 fanu waxtaan yu ñu doon amal ci wàllub mine ak it nees la ñu def ba daal di fexe askan wi gën cee gis seen bopp ci mim réew. Lakk gu métti la ñu daal di nemmeeku niki tey ci suba foofee ca dëkk dëkkaan bu ñu duppee Anen village, foofee ca commune bu Makayop. Yàqu yu bëri nag lañ fa daal di nemmeeku. Ñu dem ba foofee fekk fa suñu ndaw di Ajaratu Awa Thiaw.
Ab dund, maanaam lu mel ni gerte, ceeb ak dugub bi suuna joo xamee ni si kat lakk na ba jeex tàkk, matériel agricole, ay charrette, vélo ak i tool yoo xamee ni si dañoo ñuul kukk, ay néegu banco ak bâtiment en dur yoo xamee ni si kat tàkk-tàkk li ñuulal na ko, ay gàtt ak i ginaar yoo xamee ni si ñi ngi tëdd ci suuf. Loolu day moom moo nekk bilan wu lakk gu metti gi nga xam ne si moom moo am ci samedi bi ay booru 10 heures bi mu jotee ci Aneen, nekk dëkk boo xamee ni si mi ngi ci commune bu Makayop ci département bu Koungheul. Lakk googu nag daanaka jeexal na lu mat presque genn wàllu dëkk bi, bàyyi nag njaboot yu bare yoo xamee ni si amatuñu fu ñu dugg. Ba léegi day nee nañ li nga xam ne si moom moo sos lakk googu day xamuñu ko. Yooyu kàddu ñi ngi ko nungoo ci ki nga xamee ne si moo topp ci jaraafu dëkk ba di El Hadji Cheikh Oumar Ndiaye. Li ñu mën a sante Yàlla moo di bakkan day desu ci, waaye nag yàqu-yàqu yi moom foo ko séntu rek weesu na ko. Ay yére, ay lal, matelas, ay basang, bagage yoo xamee ni si moom la ñuy jëfandikoo ci waañ yi, lépp day safara si daanaka jeexal na ko. Sapeur pompier yi nga xam ne si ñoo jóge woon Kaffrine day laata ñoo yegg yeex na lool. Li ko waral nag moo di soriwaay bi nga xamee ne si moom la barab bi sore ak fi nga xam ne si moom moo nekk Kaffrine. Looloo tax day toog nañu ab diir soog a fay safara si nga xam ne si lépp lu mu romb rek lekk na ko. Ci jamono yi ñu toll day aw tiis daanaka ak mbetteel mooy sentiment yi nga xam ne si moom lañ gën a séddoo ci dëkk bi nga xam ne moom moo nekk Aneen, ndaxte foofu kat tey jii bu ñu moytuwul njaboot yu bari day danañu fanaan biti. Ki nga xam ne moo nekk chef de village bi, waaye itam ñi nga xamee ne si day ñoo yàqule, soxla nañu ndimbal lu gaaw lu bàyyikoo ci nguur gi. Awa Thiaw doon jokkoo ak yéen fii ci diwaanu Saloum pour Sud FM.
Ajaratu Awa Thiaw, ñu àddu ci beneen mbir, bokk na ci teg loxo gi ñu teg loxo kile di Boubacar Seye, njiital Horizon Sans Frontières. Niki tey jii suñuy naataangooy doomu réew yu nekk foofee ca Paris dem nañ ca siège Amnesty International ngir daal di fësal seen ñàkk ànd ci loolee, sàkku nu mu gën a gaawee ñu daal di ko bàyyi ban cee tegu benn wu sas. Mokhtar Ba kenn la fa ñoom, ñu teewlu ko ci micro Xabsa Eliman woon.
Waaw, dañ ko ñaawlu parce que lii dafa rafetul. Moom dafa am njaboot, xam nga, te moom waxul dara loo xam ne dafa ñaaw. Moom leen rek la wax. Xaalis bi nga xam ni Union européenne dañ ko jël jox ko état Sénégal, parce que état bi ñun ñëpp fi nekkal, jox leen ko pour xale yi bañ ci jël ci ay gaal di dee ci biir géej gi. Maire yi dëkk foofu yi, imagine yow nga nekk jigéen yor say doom, amuñu liggéey, bu ñu yow ñu nekk ci mbedd bi naan ataaya, dem ba xam ko jël gaal, amatoo pexe. Europe ñoom seen yërmande soi-disant, parce que ñoom ñëpp ñoo yema seen yërmande, ñoom dañuy sarax rek wala ñu lebal ñu jox ñu xaalis. Mais xaalis boobu Babacar Seye laaj neen xaalis boobu fan lañ ko dugal, te moom bi mu leen koy laaj amay kayit yu wóor ko Union européenne jox, mu ne am naa preuve yi. Moom na ñëw ba këram woo ko mu génne ay preuve am. La moo tax ñu koy toroxal ci aéroport di ko jël naan ko ni nga dugal, dañ koy dugal kaso. Gis nga Macky Sall, gis nga ñoom ñëpp li ñuy def. Xam nga dëkk bu amul justice, gis nga dëkk boobu leer na Yàlla mënoo sax, mënoo, tu peux pas avoir un soupçon de développement, mënul nekk. Sénégal dafa dellu ginnaaw. Man su may wax nii sama xol dafa metti, sama xol dafa metti parce que dama am ay mbokk Sénégal, am fay xarit, di gis li xew Sénégal. Cette injustice là, ça ne peut plus perdurer.
Sud FM.
Ganu bés bi.
Ganu bés bi di docteur Louis Hyacinthe Zoubi, moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu programme bi nga xamante ne dafa jóg ngir rek daal di xeex lu muy alawtikoo ci mim réew di ngaana si. Niki atu ren ji nag Sénégal moo ngi koy màggal niki 31 fan, maanaam dibéer gu mujj ci weeru janvier gu jot, niki ëllëg lay doon. Wante nag ci àdduna wërngal këpp ñoo ngi ko dooree niki 29 jàpp 31 ci weer wi. Jàpp na ne nag lu toll ci 200 jàpp 300 nit ñoo koy am bees at bu jot fii ci Sénégal di feebaru ngaana soose. Am na laaj ak tontu ya nga xamante ne sekk nañ ko docteur Louis Hyacinthe Zoubi. Ay kàddoom kii lee di Alioune Badara Socé moo ko daal di tekki ci wolof. Ñoo ngeek docteur Louis Hyacinthe Zoubi, nekk épidémiologiste, nekk itam coordonnateur programme national d'élimination de la lèpre au Sénégal, maanaam programme bi nga xamante ne dafa jóg ngir rek daal di fexe faagaagal lépp lu jëm ci wàllub ngaana ci mim réew. Waaw docteur, naka la yëf yi tëddee fii ci Sénégal?
Par rapport à la situation de la lèpre au Sénégal, il faut dire que la maladie est sous contrôle.
Lii di feebaru ngaana, mun nañ jàpp ne fii ci Sénégal moom dëgg-dëgg jeex na fi. Waaw, depuis 1995 ci la ñu dànkoon feebar boobule. Suñu nattee sax ci at yi nga xam ne ci la ñu génn, li ñuy compter lu néew la, ndax feebar bi 200 jàpp 300 nit rek lay dal. Kon xam ngeen ne wàññeeku na bu baax a baax. Bërëb yi nag mooy bërëb yi nga xam ne feebar ba fa la gën a bëree, mu di Diourbel, Thiès, Kaolack. Bu ñu ñëwee nag, jumtukaay yi nga xam ne jël nañ ko ngir xeex feebar bi bari nañu, bari nañu trop. Buñ ko naree lim fi la ñuy fanaan, waaye nag dinaa ci jël benn rek boo xam ne moom dafa bowoo ci ministère de la santé et de l'action sociale, muy taxawaay bu am solo boo xam ne jël nañu ko. Li ñuy def mooy dañuy dem ci bërëb yi nga xam ne fa la ñuy am feebaru ngaana gi dëkkee. Su ko defee ña lëkkaloo ak ñoom ñu jox leen benn garab. Garab boobu ju leen di jox nag moo leen di aar diirub 2 at. Maanaam garab gi bu ñu la ko joxee dina la aar diirub 2 at. Su ko defee képp koo xam ne lëkkaloo nga ak ñi feebar, dañ lay jox garab googu nga naan ko ngir mu mën laa aar. Boobu mooy stratégie bi nga xam ne jël nañu ko ngir mën a xeex mbir mi. Xale yi tamit nemmeeku nañu ne dañuy am feebar bi, waaye loolu tamit yoon la ñu dalal ci seen xel rek, ndax feebar bu mos a am day dal xale yi. Waaye ñu ngi def suñ kéemtalaay kàttan ngir loolu wàññeeku bu baax a baax a baax. Te natt bi ñu def sax ci 5 at yi, gis nañu ne feebar bi wàññeeku na bu baax ci xale yi. Waaw, beneen bi it mooy ci wàllu formation bi, foofu jafe-jafe yu bari moo fay am, ndax bu ñu formé ay nit ba yóbbu leen bërëb yi ñu war a liggéeyee, boo ñëwaatee ca at ma, 10 yi da ngay gis ne 5 yëpp dem nañ, maanaam doo leen fekkaat seen poste. Loolu nag day gàllankoor liggéey bi. Moo tax andi nañu benn xalaat bu am solo boo xam ne dañuy fexe ñi nga xam ne ñooy liggéey ci bërëbu l'hôpital yi, ñu defal leen formation ba ñooñu nga xam ne ñool lañ fa yóbbu, bu ñu demee ñoom ñu mun leen wuutu ci liggéey bi. Duñu ko yemale sax ci ñoom kese, ndax ñu ngi xalaat formation en ligne, formation boo xam ne dañ ciy boole ñi nga xam ne ñoom ñoo di les acteurs communautaires. Lu tax acteurs communautaires yi? Ndax ñoom dañuy yëngu ci wàllu kër docteur, foo leen fekk ñu ngi ci hôpital yi. Waaye itamit dinañ fexe def suñu kéemtalaay kàttan ba képp koo xam ne da nga feebar, soo ñëwee ñoom dinañ teel a xam lan moo la dal, ndax feebar bi màndarga yi ñoom dina fekk ñu miin ko. Su ko defee dinañ xam ne lii feebaru ngaana la, waaye itamit dinañ la mën a yóbbu ñoom wala ñu won la bërëb bi nga xam ne boo fa demee dinañ la mën a faj ba nga tàqalikook jàngoro ji. Looloo tax ñu jàpp ne ñoom war nañ leen a boole ci formation bi ba ñu mën a wéyal xeex bi.
De lèpre et les orienter vers les structures sanitaires les plus proches pour un dépistage.
Docteur Louis Hyacinthe Zoubi, ñoo ngi lay gërëm di fàttali ne yow épidémiologiste nga, nekk itam coordonnateur programme national d'élimination de la lèpre au Sénégal.
88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Kan tënku leen ci ponk lu ñuy sàkku rek mooy na rafet ngeen bañ fi fay wala boog ngeen leble fi bor. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Mr Birima.
Aha, Chérif.
Waaw, maa ngi lay nuyu di nuyu waa Sénégal yëpp.
Ñëpp a ngi lay fay.
Maa ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala, Allah azza wa jal, mu aar Sénégal, aar Amérique, aar adduna bi yëpp. Mais Mr Birima.
Aha, Chérif.
Man daal, man Sénégal jaaxal nañ ma. Li ma ci gën a jaaxal sax mooy les intellectuels.
Lu xew?
Man dama gisul naka la intellectuel mën a toogee ci rajo wala di télé, ci télé di critiquer Diary Sow. Mais man bu suma man damay waaru parfois. Mais Diary Sow, ñëpp dañ ko war a acclamer bu dellu si wul Sénégal, dem teer ko aéroport, ñëpp acclamer ko. Mais boo jàngee les biologie, les surdoués wala les savants, ñoom ñëpp à un moment de leur vie ils ont pété le plomb, ils ont pété le plomb. Mais loolu ça arrive dans la vie. Même soo doonul surdoué sax, il y a des moments de folie dans chaque personne dans sa vie, il y a des moments de folie. Mais come on man, mais sénégalais nañu delloo ci seen xel. Kii xale la, teg ci muy jigéen encore. Ku ci am doom bu jigéen, toogal nga jàkkaarloog sa bopp, nga xool li may wax ci xale bi. Nañ leen bàyyi jàmbur bi. Kii yàlla moo ko may xam-xam, dem na da am na ay problème, xale bu jigéen la, nañ ko ñëpp jàppale. Mais vraiment Sénégal man jaaxal nañ ma. Ah, man mi dafa metti sama xol bi bu ma gisee ay intellectuel. Waaye bu dee yoo xam ni sax musuñu toog ci benn école, d'accord, ñoom seen degré d'analyse parfois dafa am lu ci lu ñuy gisee. Mais koo xam ni ci dem nga ba am ay diplôme, nga toog di critiquer kii. Ah mais vraiment, beneen bi li may wax ci état bi, maître Boubacar Seye, man je suis bien d'accord, il a fait une erreur, mais nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi. Par exemple ne tëj jaruloon a tëj, parce que war nañu am ay mécanismes yoo xam ne que du ñu daw benn réew ma. Ah, dañ leen di defal ay kii nu mu tudd, ay je ne sais pas comment on le ci jargon judiciaire, dama ko fàtte, mais ñu bàyyi leen ñu ci réew ma, bu ñu waree dem teewi, ñu dem teewi ci tribunal bi. Mais bu ñu jàpp rek ci tëj bi, tëj bi, tëj, man je suis bien et bel et bien d'accord ni il a fait une erreur, te dafa war a dem tribunal, mu wax fan la ko jëlee, ñu indi ay preuve. Mais kenn waru ko tëj, kenn waru ko tëj. Am na ñuy def lu gën a bon foofu, ñu ni foofu di taxawaalu. Ah, kenn tëju leen, kenn oowu leen, ñu ngi ni di daaneel këru jàmbur yi. Kan lañ fa oo ba léegi pour ñu atte la? Te looloo gën a graaw 100 000 yoon. Ah, ñoom ñu ngi sàcc xaalis réew mi, ñëw denc ko ci banque yi fii, kenn oowu leen. Ah, mais nañu bàyyi jàmbur bi mu dem këram, dawul demul fenn, nañ ko jugé, d'accord, parce que loolu suñu réew moo ko wax. Képp koy wax loo xam ni tegoo ko fenn, dañ lay jugé. Mais dem mënul daw, du daw, du dem fenn. Ah, mais man vraiment, franchement, Macky Sall, il est dans l'action, il n'est pas dans l'action, dans la réaction la nekk. Xam nga, il est dans la réaction. Moom amul benn structure ba lépp lu muy taxawal du ko structuré. Day jékki-jékki nii rek indi ay loi wala def lu ko neex.
Jërëjëf Chérif foofee ca États-Unis. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Ibrahima Ndiaye.
Waaw.
Ndongo li Cheikh Diop yóbbati de moo lay nuyu.
Diop waay.
Di la siyaare.
Delloo ziar.
Di nuyu sa technicien, xam naa ci ngoon, xam naa sa yaram daa tàngoon moo tax nga romb jàll. Ah, waaye ñu ngi xam ne lépp ci liggéey bi la rek.
Waaw, ay ca.
Lépp ci liggéey bi la, waaye di leen jaajëfal baax waaye yéen waa Sud FM.
Ah, jërëjëf.
Ndax tey jii li ngeen waxtaan yéen, daanaka mbas mi nit ñi war ci jël def ko lépp la nga xam ne tey jii dañ ko war di moytu ba nga xam ne balaa ëpp ay loxo. Kon tey jii yéen a ngi ci suba ak yéen a ngi ci ngoon. Kon loolu moom daanaka dañ leen di jaajëfal, ndax bu doon wax dong li ngeen ci wax daanaka mën nañ ne doy na sëkk.
Leneen li ci des mooy ñi nga xam ne tey jii mooy suñ yoon wii nga xam ne moo jóge Sagat Louga ba Mbàkke Kajoor, daanaa ko fi jooy, maa ngi koy jooyaat ba tey ba tey ba ndax natt nañ ko ay ati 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 at te tey jii réew mi képp koo xam ne nii mënoo amoo fooy dem ak dikk, da nga am jafe-jafe. Ndax président Macky Sall ñëwoon na ba Mbijeen, ñëwoon na ba Mbijeen ba ne woon tey jii su ma gañee danaa fexe ba yoon wi am. Kon nag gañe na tey jii commune bu Mbijeen tey jii na fexe ba yoon wi dem duga Mbijeen Louga ba Sagata ba Mbàkke Kajoor. Kon loolu su ko defee rek dana gën a am awoy, ndax ci loolu ci programme la bokkoon. Leneen li ci des mooy Modou Diagne Fada, ministre directeur de la Sonacos, ñëpp xam nañu la mu waxoon ci campagne ba muy ubbi ne ko tey ji jeexee leen ci tey ji, ne ko loolu def na ko tey ji, yokk nañ ko, yokkaat ko, yokkaat ko. Kon tey ji nit ki bu fekkee ne tey ji da nga koo jox li nga xam ne moom la xam, loolu moom mooy ab liggéey. Waaye jox la koo xam ne ëllëg ci biir la bëgg lépp luñ ko ci defee dem askan wi jooy di la mere ci fekk ne yow def nga la nga war a def lépp. Kon ci Modou Diagne Fada loolu liggéey boobu mu liggéey dañ ko ciy jaajëfal bu baax a baax a baax. Yeneen dëkk yi nga xam ne moo nekk fii ci suñ commune bii, muy fu mel ne Kër Mor Abdoulaye Seye, fu mel ne Dóoru Ndiaye, nga xam ne tey ji amuñu courant, ci dëkk sëriñ lañ. Kon dëkk sëriñ lañ, kon ji ñooñu ñëpp tey ji dañ leen war a ci biir jàppale leen, fexe ba yóbbu courant dem fa. Man daal fi mu toll tey ji am réew lu koy doxal mooy nañ fexe programme fii am war a am courant ñu yóbbu fa courant, fii war a am ndox ñu yóbbu fa ndox, fii war a am yoon ñu yóbbu fa yoon. Loolu nag bu ko defee rek réew mi dina baax. Waaye nag dégg nga maam nekk fii ñu liggéey loola nga dem di tëdd di nelaw, waxuñu ko kenn. Ndax tey ji boo ko seetee suñu maire bi nga xam ne mooy monsieur Thierno Diome, liggéey bi mu liggéey fii tey ñëpp xam nañ ko tey ji, liggéey bu am solo bi ci commune bi jël. Kon ñooñu maire bu mel noonu tey ji bu ko nit ñi amoon tey ji dana bari, dana daañu yóbbu seen dëkk bu sore sore. Ndax tey ji ñu war a am ndox dox na leen ci affaire électricité bi ñu ngi ciy dox. Kon ñu mel noonu tey ji ñu mën a liggéey da ngeen leen di jox ñu liggéey, su ko defee jàmm na ñooy ak salaam. Waaye yéen daal ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax yéen waa Sud FM daal. Jërëjëf Birama.
Jërëjëf Cheikh Diop Yabatil Diop. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Allo Sud FM.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha.
Birama.
El Hadj Alioune.
Guédiawaye Sam Notaire.
Waaw.
Birama, dama bëgg a ñëw rek wax ci wàllu vaccin yi. Mbirum mbas mi moom wàllu maanaam communication bi moom kenn waratu la wax ne des na moom li ne fàng moom kenn du ko jeex. Ndax yaakaar naa loo xam ne dañ daan wax ne nañ ñu wan ku corona, te fu mu nekk nii yaakaar naa ne quartier bu nekk wala ruq bu nekk dañ fa dégg dëju corona. Kon yaakaar naa ne kon fu ne foofu moom dootuñ ci waxati leneen lu mooy lu koy aar ak lu koy ñàkk ak nuñ koy mbasee ak ba nu ñuy mbasanteeg moom. Kon yaakaar naa ne tey lu jëm ci mbirum ñàkk bi ña nekkoon ca mbir ma rek ñoo nekkaat ci fii. Mbir mi nag man li ma leen di wax mooy ndam li yaakaar naa ne ñoom dañoo gis ne ndamal Abdoulaye Diouf Sarr la, ndamal excellence président de la République la, loola tax ñoom lu ñu mën a jabul see dañ ko jabul. Waaye loolu amul solo. Askanu Sénégal dafa ñor, yàlla xam ne nit ñi xàmme nañ ñuy wax, xàmme nañ ñuy gàmm ak ñuy raas déem. Bu ko defee Birama, damay delluwaat nag ca sama village natal muy Kaffrine, dellu siwaat aussi ci ki nga xam ne mooy sama soppe, du ma ko nëbbu, ragal pétoo day xañe wërsëg, excellence président de la République. Maa ngi koy fàttali mbirum ndox mi ci Philips Eau ak Aquatex ak yi nga xam ne mooy sous-traitant yi nga xam ne ñoo yor mbirum ndox mi te yoree ko yorin bu bon. Maa ngi koy wax ne ko maa ngi koy moytuloo la daloon ki nga xam ne mooy ancien président Ablaye Wade, la ko daloon ci courant bi laa koy moytuloo. Ndox mi de Birama, àll baa ngi loru de, àll baa ngi loru. Na bàyyi xel bu baax ne lii tey bu continuer wallahi wala sim bëri na ay noon yu mu koy indil. Te nag wax dëgg yàlla liggéey na fi loo xam ne lu ndaw waru ko yàqal loolu. Ki ko yor mu dénk ko ko, bu ko mënul yor na ko jël jox ko ku ko mën a yor. Wa ilaa société bi tamit ñi ko ñun ko jox buñ ko attanut nañ na ko jël jox ko ñi nga xam ne tey ñoo ko njëkkoon a yor. Bu ko defee Sénégal jëm kanam. Ndax kat wax dëgg yàlla ñi nga xam ne ñooy comité de villageois yi yor biñ ko yoroon wax dëgg yàlla tegu na ci yoon, rafet na. Kon jàpp naa ne kon normalement war na leen ko mën a delloowaat ñooñu yor ko. Ndax ñun suñu dëkk ñu ngi ci 7 millions boo xam ne tey duñ koy foqati seeni loxo. Te tey ñi ko yor tey yaakaar naa raxasuñu mbànd forage yi, xale yi seen biir yaa ngi daw, le tuyau bu bënn duñ ko defaraat yooyu.
Jërëjëf El Hadj Alioune Wilane Guédiawaye Sam Notaire.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Birama Ndiaye.
Waaw Bàcc.
Bàcc fii Kër Madaro.
Aha.
Maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay Bàcc.
Di nuyu sa technicien.
Alsaan.
Di ñaanal Sénégal gépp jàmm. Di ziar nag njabootu Seydi El Hadji Malick Sy gépp leen ñaanal jàmm. Birama.
Waaw Bàcc waaw.
Ñun de suñu dëkk am nañ forage. Forage baa ngi xelli. Waaye liñ ko yan la attunu. Parce que dëkk bi ñuy wax Aneen mooy njëkk am forage bi amee forage ñun ñu xam ñu nekk suñu forage, ñu nekk seen forage. Seen bopp paan ñu raccordé ñaari forage.
Parce que loolu ñun bañuñu ko, ndax Anen bu ñu amoon problème mu ndox léegi nga gis ku duyee ay bidon fii dem yóbbu ko fa, parce que ay nit ay jógee Kër Madar di fa sëy, ay nit ay jógee Anen di fa sëy. Waaye ñun suñu problème mooy dañu bëgg ñu defar forage yu Anen. Bu ko defee ñaari forage yëpp yi dox, bu paan ñu raccordé sa morom ba keroog sa morom bi dépaan. Waaye gis nga fi mu toll ni may wax yow ci guddi gii nii bu Kër Madar bu ñu woon karaj lu mat 21 dëkk yoo xamante ni dinañ am problème ndox. Loolu moom c'est sûr et certain. Loolu benn la. Beneen bi ci topp, tey jii boo génnee Fandène, diggante Fandène ak Kër Demba Anta bu ma dee 2 kilomètre ca la yem. Dëkk yi wër foofu yëpp amuñu forage, amuñu dara, ci ay teen la ñuy root. Kon Aquatech bi mu ñëwee, man li ma jàppoon mooy dafa war na xool forage yi paan mu dépanne ko, xool ñi amugul forage mu bënnal leen ko, soog a jublu nag ci commercialisation. Man loolu laa gëm. Léegi nag beneen bi ci topp, Birama, allo. Réew mi ñu nekk muy Sénégal la, xam nga lu ma ci xam. Ku fi wax loo xamul, ñu laaj la preuve indi ko, dañ lay tëj. Boubacar Seye, Demba Seye, keneen la ci yam. Xam nga ñoom li ma leen di wax bis bu nekk rek loolu moo ci nekk. Toog Amérique, toog Singapour ak toog France di wax lu la neex, booy wàcc aéroport ñu lay jàpp. Loolu moo amul sax ma dem ci ñoom. Kuy wax na nga wax lu leer nañ. Buñ la jàppee gars yi fii la ci rajo di coow doom kenn du def. Procureur sax da cee waroon boole wax sa xalaat bi léegi. Lu nit wax ñu woo la laaj la foo ko teg. Boo waxul lu leer ñu jàpp la tëj ci kaso bi mu jeex tàkk. Muy man muy sama morom. Wasalaam.
Jërëjëf Bàcc Ciss Kër Madaro, loolooy xalaatam joxe na ko. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Alaaji Ibrahim Ndiaye wala Ibrahim Diop.
Alaaji Yankoba.
Njaaxaan naa caayaay de moo lay siyaar.
Delloo ziar.
Di siyaar sa technicien boobu Alassane. Xanaa di dénk askan li ma leen daan dénk rek, nañu bàyyee fitna ci wax, nañu bàyyee fitna ci jëf. Fitna xajul ci kenn. Nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom. Voilà la preuve. Opposition bi nag fu ne la ñuy waxee, fu ne la ñuy dugg, fu ne la ñuy génne. Di dénk Sénégal yi, di leen xamal rek, di leen yëgal na leen xele boobu sow ak waa jooju nga xam ne dañ ne frontière wala du frontière, ñoom ñëpp, ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci ne dafay yee fitna. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci ne dafa mérito kaso, dañ laa war a tëj ci kaso. Muy élève boobu demoon France sant Sow ak kii nga xam ne dañ ne moo yor frontière yi, xaw ma nu mu tuddati nan sëy, ñoom ñëpp dañoo mérito kaso parce que dañoo yee fitna. Ku yee fitna dañ laa war a def ci kaso bi. La ca dolli ko mooy ñun saa bu ñu waxee, ñun groupe Benno Bokk Yaakaar, saa bu ñu waxee ñu ne dañuy parparloo wala dañoo mer wala dañuy xuloo. Ñun la ñuy tax a mer wala mu tax ñoo xuloo, ñun groupe Benno Bokk Yaakaar, mooy président de la République boo xam ne bii daa yor partem di yalwaan ba ñu jor réew mi. Yoruñu boobu président, yoruñu président boo xam ne bii saa bu Makka jotee du maye billet Makka, di joxe xaru tabaski. Yoruñu boobu président, yoruñu président boo xam ne bii amul xam-xam, mënta yorum réew, yoruñu boobu président. Kon ñun la ñuy tax a xuloo wala la ñuy tax a mer du président Macky Sall mii moo ko mel na ci moom, newul ci moom. Kon liñ koy ñaanal mooy fan gudd ak wér. La ca dolliku mooy nañu sol masque yi, nañu takk masque yi, li waa kër docteur wax nañ sàmmoonteeg moom. Ginnaaw bu loolu passé, xalifa général ku mu yàlla na fi yàgg tànd ak wér.
Yàgg fi te ànd ak wër ak mboolem xalifa yëpp ñuy réew ci ñu yeewa ci réew mi. Jël keneen biti réew 33.
Allo.
Aha, asalaamaaleykum.
Allo Birama.
Waaw.
Man la Anna di woote Parcelle.
Aha, Ana Mendy, waaw.
Waaw, ma ne maa ngi nuyu waa Sud FM yëpp. Ni ko comme ni ko saa su Mbuub waxee, bu ñu tëj école yi, seen liggéey la, nañu dem liggéey. Ñëpp a ngi liggéey ci biir mbas mi. Mënuñu toog duñu liggéey ba pare ñu di leen di fay. Nañu bàyyi xel njàng mi te respecté ko. Fi àddina bi toll, xam-xamu njàng ko fa yóbbu. Su région bi yëpp seen école yaa ngi li mu ngi dox ak yeneen réew yi nekk ci Afrique ak ci Europe yëpp, te coronavirus yàqalu leen njàng. Yéen waa école bi, na ngeen xool ci réew yooyu am courage bi ñooñu am bay jàngale ci biir mbas mi. Yéen tamit na ngeen am boobu courage. Parents d'élèves yi nañu dimbali seen bopp, jëndal masque seeni doom, mooy aar seen bopp ci mbas mi. Ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr dañ koo war a jaajëfal, nangu naa liggéey te mu ngi jaamu soxla sénégalais, te Sénégal ku mel noonu la ñu soxla. Gërëm équipe bi mu àndal yëpp, personnel de santé bi yëpp, macha Allah, yàlla na leen yàlla fay ak waa Sud FM. Chaque jour yéen a ngi fàttali nit ñi ne feebar baa ngi fi, dañu war a góorgóorlu bu baax a baax, moytu sàmmonteeg ndénkaane kër docteur yi. Président Macky Sall nañu ko yéene jàmm, ki la boot di bëre, ñaanal ko mu am ndam, ndax buy daanu yaa koy jiitu ci suuf. Kon nañ ko yéene jàmm, Na ko jàngalekat yi yéene jàmm, mu yéene leen jàmm, mooy sunu ku ko bëgg mooy sa président, ku ko bañ mooy sunu président. Nañu ko yéene jàmm, bu amee jàmm ñun ñëpp dañuy daal di am jàmm. Merci.
Jërëjëf Anna Mendy ci Parcelles Assainies. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Biti réew 33 841 22 33. Wax sa xalaat tey kan tënku leen ci ponk li ñuy sàkku rek mooy na rafet ngeen bañ fi fay wala boog ngeen leble fi bor. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aha.
Mouhamadou Moustapha Pierre Almahdi Ngom, Kaolack.
Aha, Almahdi.
Ñaari mbir quoi.
Waaw.
Donc premièrement, nit bu dul juum amul. Ba tànn nguur buy jaay doole askanam ajuwul ci sago jaamu yàlla wal kitaabi abadan ñuy borom. Te li ko waral du lu dul fonk dundu àdduna ñàkkal solo alaxira.
Aha, Almahdiw dagg na. Bu mu nee dellu si laata ñoo yëkkati jotaayu xibaar yi mun na dellu si waat laata loolu ñu jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Kuba, maa ngi lay ziar, na nga def?
Delloo ziar.
Alhamdulilah.
Noo tudd ak fooy woote?
Ah waaw, maa ngi woote Allemagne, Mohamed.
Mohamed, waaw.
Waaw. Ah, man li ma bëggoon wax rek ci mbirum mooy Boubacar Seye, ngir yàlla Sall na ko bàyyi mu dem ci njabootam nag. Allo.
Maa ngi lay dégg, waaw.
Waaw, mu ne Boubacar Seye, Macky Sall na ko bàyyi ngir yàlla mu dem ci njabootam. Parce que affaire bi loolu mu wax loolu lépp ay preuve, loolu lépp dëgg la. Depuis 2005 ba léegi Union européenne yàgg na jox Sénégal ay milliards. Gars yi ñoom ñooy séddoo xaalis bi, man maa wax lii depuis 2005. Parce que depuis 2009 man Espagne maa nga fa woon, mais gars yi mujjoon na yàgg, police nationale dañ doon dugg ci kër yi sax di jàpp nit ñi di indi Sénégal. Bu gars yi doon wàcc aéroport, xam nga ñaar dañ lay jox 10 000 francs la état bu Sénégal doon jox booba Sénégal yi ñuy refoulé yi. Pour yow calculer nga wàcc Dakar war a dem Casamance wala nga war a dem Louga, ñu jox la 10 000 francs, loolu est-ce que mën na la yóbbu? Ah, te boobu ay milliards lañ jox Sénégal, gars yi jël xaalis ba pàccoo ko. Boubacar Seye li mu wax dëgg la. Ah, parce que instant yi Sénégal gars yaa ngi fa nekk di ay faux billets, ay milliards, gars yaa ngi fa sàcc ay xaalis yu dul jeex, doon wax bu beneen état ñëwee Sénégal yi laa ko jencal, damay joxe xaalis bi, ba léegi kenn déggatul ko ca wax. Waaw, Macky Sall na bàyyi li ñuy def, parce que kii mbokku jàmmoor la, te man maa ngi dégg tey rek ñu naan dafa feebar ba mu ngi pavillon xaw ma nangam nangam, na bàyyi kii mu dem. Te ñun dañoo suñ politique yi bari na ci ñoo xam ne si coronavirus bi amee saa yi ñoom ñu ngi yées coronavirus. Ah, jaajëf waay, merci.
Jërëjëf, jërëjëf Mohamed woote foofee ca Allemagne. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum. Waaleykum salaam.
Alaaji Xaas Mbay Mbàkke bool doomi ajar soora jëng ci Tuubaa Daara Xuddoos.
Alaaji Xaas, waa.
Maa ngi lay jaare di jaare borom Mbawar Fall. Birama.
Waaw.
Xam nga Sénégal dafa naqaree jiite. Parce que dafa naqaree jiite. Kii tooñ dañ ko war a wax bàyyil tooñ. Xam nga nit ki li gën a métti ci àdduna mooy Sénégal dañuy jël ginaar jay ko ba muy mbëkki. Gis nga Assane Diouf bu nekkee Amérique di saaga, bi mu ñëwee fii Sénégal, le maire Bara Gaye, maire Yëmbal, moo ko jël jëndal ko xarum tabaski, yóbbu ko ci Ablaye Wade mu jëndal ko xarum tabaski. Xam nga nit koo xam ne xamoo ko, jëfulul la dara, muy saaga ay nit ay ndey, neewoo ko bàyyil saaga yi, nga koy encouragé ban téye ko nga naan nañ ko bàyyi. Boubacar Seye li mu wax, mais réew mu am waxee da waruñoo yem ci jàpp ko donc, parce que dafa ne moom mi ngi profit. Alaaji Boo ja wax na keroog moom moo fa bàyyi boppam, parce que nee na dañoo joxe Sénégal nangami milliards pour gaal gi. Loolu profit leer naññ la wax ne am naa profit leer naññ, jàpp nañ ko, loolu lañ koy laaj. Nee na yaa xëyti kii moo ko joxe fii mu la dugg. Président li mu wax it loolu la war a wax, comme nee na moom joxe nañ xaalis te kay nee na wax na ne joxe nañ xaalis ban jàpp ko, moom moo war a ne ñu joxe xaalis bi ci xaas may lañ ko jox wala bàcc lañ ko jox wala ma demba lañ ko jox. Bu ko defee kooku ñu jox xaalis Sénégal, ñu xam ne Sénégalais yëpp ñoo ko bokk, parce que président bi mu ñëwee ba léegi lépp luy jafe-jafe ci Sénégalais yi def na ci kéemtalaay kàttanam. Raison boo dem ci ak Sénégal nag, boo demee fekk fa jëfam, te ñi fi nekkoon ñii di wax ñii di wax ñëpp, koo ci dégg muy mbos fu mu mën a doon fu nekk rek, seen premier ministre ku nekk fa la dëkkoon. Tey jii département Guinguinéo, premier ministre bi mujjee nekk yi fa la dëkkoon. Transement yi ñuy wax nii, Abdoulaye Wade bi mu ñëwee transement yi feeñ liggéey. Solidarité nationale bi ñu ko joxee Farba Senghor demul, mais bi ko Aïda Mbodj yoree, macha Allah, makatama caution Aïda Mbodj ko indi. Xam nga nit ñi dañuy wax te damaa ko duñu bàyyi xel, te ñoom ñi koy wax ñëpp di wax ay transement ay nangam ak nangam, kenn ku ci ne dem nga ci transement ñu dimbali la ba tàyyi ay yoon yoon yoon. Il faut que xar mi ñu maanaam rafetal marché bi, ku ne mën a yor sab siwo dugg ci.
Ñun dañoo xamante suñu biir, xam na ñi doon jaay Jakarta, xam na ñi doon dem pour laaj bee màkk, xam na ñi nga xam ne dañoo bëggoon yóbbu leen coupe du monde pour ñuy jabar. Bu doxul da ngay sànni xeer, ñun duñ la may loolu, parce que ñun président la ñuy défendre ak bilan, te mosu ñoo wax loo xam ne amul. Luñ ci wax rek kenn du ko dindi. Fa mu fekkoon ceeb ba léegi eggu fa, fa mu fekkoon diw ba léegi eggu fa, fa mu fekkoon courant bi xuy kamaj ba léegi eggu fa. Naam nag daf fekkoon réew mi tasaaroo, moo di ko dajale faa mu métti. Muñ leen te gore. Salaamaaleykum taala wa barakatu.
Ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aha.
Baye Birama.
Kooku?
Abdou Ndiaye.
Aha, Abdou Ndiaye di wootee fan?
Daal lay woote, noo leen siyaar bu baax.
Aha, delloo ziar Ndiaye.
Di rafetlu liggéey bi.
Jërëjëf.
Bëggoon a bokk ci débat bi rek comme li ko ni ko kii di waxee.
Yaa ngi ci biir, waaw.
Lu ko xanaa bëggoon a wax ci mbas mi rek. Ci takku masque mi daal moom am na solo, ndax itam wax dëgg yàlla xëy na dana bokk ci li koy wàññi, waaye tubaab yi di ñoom lii faj seen jàngoro ñoom ñu ngi ci ay piqûre rek, ay piqûre rek yooyu daal ñu ngi ci. Maanaam ñun ñuy jullit nag nekkul ne duñu piqûre ak duñ kii, waaye nag te jàkk yi ba pare yem ci piqûre moom, ah man de rafetlu ma ko. Jullit ginnaaw dañ ne jullit ñaan ñaan la am, nu bi suñu jàkka di julli di ñaan suñu borom. Waaw, waaye nag bàyyi tubaab yi ci seeni piqûre rek yëpp ba pare ñoom ñu nekk ci lañ bëgg, nu nekk ci xañ ñu liñ bëgg. Ku ko rafetlu it day bisa ngi ci kanam. Baye suñu bara Baye Birama, yaa ngi dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax kañ Ndiaye.
Waaw, ma ne ku ko rafetlu it de bisa ngi ci kanam, ndax ñoom ñu ngi ci liñ bëgg de. Lu nag xañ fexe ñu fexe nañ ba xañ ñu li suñu warteef. Ndax jullit moom amul lu ñaan, waaye tëj suñuy jàkka rab naan nii la naa ñoom ñu nekk seeni piqûre rek fexe lu fi jëlee mbas mi, nun te nun fexewuñ ko, xanaa di xaar seeni piqûre rek nangam nangam. Woo maanaam nag tekkiwul ne duñ piqûre, duñ def lii, duñ def laa, waaye tëj suñuy jàkka de moom rafetul. Ku la ko rafet loo it ba bisa ngi ñëw te dana mat baaramam wëcc si. Tubaab yi ñi gëm tubaab yi de ñoom ñu ngi ci liñ bëgg ñoom.
Jërëjëf Ndiaye.
Waaw.
Jërëjëf Abdou Ndiaye woote foofee ca Italie. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Alaaji Birama.
Waaw, kooku?
Adama Dieng, maa ngi lay siyaar bu baax.
Aha, delloo ziar Dieng.
Di la nuyu bu baax, di la siyaar, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow.
Aha, ñoo ngi la koy delloo.
Ñëpp jàmm.
Waaw.
La jox nuyoo bu waa Kajoor yëpp nag. Birama.
Waaw.
Ma ne antenne libre bi saa bu ñëwee rek sama xel dafay dellu Kajoor te du fa jóg nag. Vraiment di njëkk rek ci mbirum Aquatex, di wax ni daal ñi ngi ñaan président Macky Sall daal loolu mu waxaan ci conférence de presse am boobu ni mi ngi ciy def lu ay rapport yoo xamante ni bu génnee dina ci jël ay décision, ñu xoolaat bu baax a baax contrat bi nga xamante ne état bu Sénégal, ndax jàpp naa daal li koy soow ci réew mi bari na lool. Fan yee yëpp commune Mérina Dakhar ay forage yu bëree bëri yoo xamante ni arrêté nañ fa te yëpp ay coow Aquatech la, kon nañ ko xoolaat bu baax a baax. Bu loolu jàllee nag, semaine bi passé commune Mérina Dakhar dafa doon dalloo courant ci ñaar ba ñetti village, dëkk bu ñuy wax Jokkali Tabbi ak dëkk bu ñuy wax Mayib ak Sine Laykan. Vraiment mu nekk atu bu am solo la. Loolu nag boo gisee ñu koy saluer, comme ñun dañuy antenne libre bi di laaj bu dara amee na, kon faaw ñëwaat fi ñu ko doon waxee ni leen fii ni leen dara am na. Kon ñu ngi ciy félicité état bu Sénégal, waaye di ci félicité bu baax nag le maire de Mérina Dakhar ay maire ñu ndax am na ci taxawaay bu am. Kon ñun nag dañuy laaj bu dara amee dañuy ñëwaat nag am honnêteté ji waat ni lañ doon laaj am na lu ñëw. Kon ñu ngi koy soññ ci li des muy diggante Dalax ak dëkk yi leen wër. Te it foofu am nañ fa xel mu dal, ndax wax dëgg yàlla entreprise bi gagné marché ba natt na liggéey ba. Kon ñu ngi ñaan rek ñu accélérer liggéey bi ba li ñuy laaj lépp mu jëm ci askan wi, yàlla mën a dox mën a ñëw, ndax it loolu bu ñëwee ndamam lay doon, waaye ndamul président Macky Sall waaye nag ndamul population bi yëpp lay doon. Bu loolu jàllee ñu daaneel ci Touba, ndax dañuy gis ni projet PACASEN bi def na fi liggéey bu am solo. Bëkk démb la maire de la ville Abdou Lahad Ka ak projet PACASEN ñu war a def ay branchements sociaux ci lu toll ci 13 villages. Wax dëgg yàlla mu nekk liggéey bu ama am solo, ndax jàpp nañu Touba kenn ku ne xam ne jafe-jafe ndox mi dafay bari lu dafay manqué lu bëree bëri, ba ci màggal gi am quartier yu bëree bëri yoo xam ne duñu am ndox. Kon bu programme PACASEN dikkee, commune bu Touba accompagné ko, ñuy def liggéey bu am solo ci dëkk bi. Vraiment ñi ngi wax ni président Macky Sall daal PACASEN bi nga xamante ci séddu Touba 9 milliards mi ngi def ci liggéey bi dëkk bi liggéey bu am solo, ànd ko ak le maire Abdou Lahad Ka. Jërëjëf.
Jërëjëf Adama Dieng ca Touba. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Salaamaaleykum.
Waaw, Alaaji Birama Ndiaye.
Ah, Dieng.
Ndiaye, maa ngi lay nuyu di lay ziar, di nuyu waa Sud FM yëpp.
Ñëpp a ngi lay fay.
Ah, fi may njëkkee nag mooy tey Thiamène sama dëkk ba rek, bu antenne comme ni ko Adama sama doom jooju waxe. Ah, bu antenne libre amee Kajoor, maa ngi nuyu Xaas Bay sama doom ju sikk jooju. Ak Alaaji Boy Jaw ak Alaaji Saasi bu ca Khombole, maa ngi leen di nuyu. Ah, Thiamène amuñu yoon, Birama Ndiaye. Thiamène amuñu yoon, ngir yàlla ak yonent bi, yoonu Louga li Louga daara bi nanu ko defar. Nee nan ma woon te jamono yee sax ña ngi koy lalli, commencé nan ko daara. Waaye dama bëgg ñu gaaw ci ndax woowu yoon day yoon woo xam ne ñii mënut a ñàkk. Diggante nga Thiamène ak Touba bi ci yoonu suus wi naanaan ko nan ko defal tëli bu mu ñuul. Ndax yoon woowu tam bu tax bu màggal jotee ñiy dem Touba ñu mën caa jaar. Thiamène amuñu médecin. Dëkk bu toll ne Thiamène boot 60 dëkk. Amuñu médecin, amuñu dara. Amuñu fu nu fajoo ngir yàlla ak yonent bi, président Macky Sall, amuñu ambulance. Ambulance ba fa amoon sama benn càmmiñ Moodu Moodu bu ñuy wax ci géey moo ko fa maye woon, yàqu na. Nan leen may ambulance, Marème Faye Sall mayel waa Thiamène ambulance ci lu baax li nga daan def. Li ci des nag damay wax diggante Macky Sall ak coow lii am ci sëriñ ñi daara yi. Nag damay ñaan président Macky Sall mu jël sëriñ ñi daara yi woo leen, recevoir leen. Bu ñëpp mënut a ñëw, mbooloo mi dañ koy tere mu laaj ci kenn, ndax coow li diggante daara ak ministre de la femme bii bëri na lool lool lool. Di dóor ay sëriñ ñi daara ba seen bët toj. Ak di jàpp ay xale daara yoo xam ne dañuy jàng alxuraan, buñ leen wutalee ministre ñu di leen jàppale Birama, ñu am lu nu togg ak lu nu lekk, dootuñu dem, dootuñu yelwaan. Waaw, maa ngi leen di nuyu di leen ziar nag, di leen ñaanal gudd fan ak wér. Sud FM ca kaw ca.
Jërëjëf Ajaratu Soda Dieng foofee ca Touba. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Sëñ bi, fayal rajo bi.
Asalaamaaleykum.
Aha, sëñ bi.
Burama.
Waaw.
Laye Ndiaye.
Ndiaye, waaw.
Dakar, maa ngi nuyu soxna Soda Dieng ba bu génn léegi nii.
Aha, ñoo ngi lay fay.
Ñoo ngi leen di jaar baax a baax a baax. Ma ne Burama, li may ñaan rek mooy lenn. Ah, soxna Soda wax na ko léegi nii, xaj nag moom li muy kaas moom loolu dëgg la, yàgg na ko wax nag, dara sotteeku ci ba léegi nag. Wante Burama, réew mi am na problème. Mbas mi fi nekk nii sonal nit ñi, te nit ñi faale wuñu dara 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 dara. Waaye nag état ñoo war jël seen responsabilité. Man nag li may wax mooy état mooy couvre-feu bi moom nañ ba fet bu ñu ko mën bàyyi aussi nañ ko yóbbu ba minuit wala boog ba 11 ba 23 heures, bàyyi nit ñi ñu circuler, parce que tamit mënuñu téye nit ñi comme ça fii ba problème day am. Muy ñi am jàmm ñu ngi tëdd seen jàmm, mais am ñoo xamante ne wax dëgg yàlla diggante 20 heures ak 22 heures la ñuy am li ñuy dundee suba. Loolu nañ ko, maa ngi ko ñaan état, bu fekkee nañ ko mën ko changer, parce que état mooy décider, mais na décider ci li nga xamante ne ñoom tax ñu leen di ooyee état mooy la population. Am na ñoo xamante ne 20 heures la ñu commencé di liggéey ba 22 heures pour mën a am lu ñu dundee suba. Loolu nañ ci bàyyi xel. Maa ngi leen ñaan, maa ngi ñaan état, maa ngi ñaan état et ku may dégg nekk kilifa ci réew mi, nañ ko def ba 22 heures wala 23 heures sax ñu arrêté ko. Bàyyi ni voilà 23 heures ba 5 heures du matin wala 6 heures du matin. Mais li may wax ni le Sénégal, man sax man wax ma pour falal ma sàmm ni ma dem ma dama koy wax ndax wax dëgg yàlla laa gëm et loolu mooy li am, et ñi ma dégg ñoo xam ne loolu mooy li am, wax dëgg yàlla. Maa ngi ko ñaan, loolu rek la moo tax may oote pour ñaan ko, dama ko ñaan les autorités nañu xoolaat loolu. Nañu xoolaat loolu. Jërëjëf, jërëjëf Bourama.
Jërëjëf Laye Ndiaye ci Ndakaaru. Ñu daal di jël keneen ci 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Alaaji Birama.
Aha.
Nuyu nan la, nuyu sa équipe technique.
Waxal ñu si ginnaaw ne yaa mujj.
Kon nag mbokk yi mën ngeen a tekki ba altine ak jàmm ak salaam incha allah.
Aha.
Di nuyuwaale Laay, du ma ne Laay Ndiaye, Laay Diop, comme sama yaay ko moom moomu. Moo yow yëpp ñoo leen moom. Di nuyuwaale honorable député Soda moom moo Adja Soda. Damay ñëwaat rek li naan la répétition est pédagogique. Birama. Allo.
Maa ngi lay dégg, waaw.
Birama, yow xam nga ministre des transports wala xamuloo ko?
Transport.
Wala Mansour ak sëñ Mansour, Alaaji Mansour Faye.
Waaw.
Waaw, na góorgóorlu ci centre contrôle technique bi. Sénégalais li ñu fiy daj métti na trop, te loolu li ko indi du lenn mooy ki ko dénk te mënu ko gérer rek. Fi ñu ko rattaché ci secrétaire général moom moo du dëkk du yoon. Le centre doit revenir à la direction des transports. Mun loo def booy passé visite technique, rien que pour nga am rendez-vous, mën nga ñàkk xaalis bu dul jeex pour am rendez-vous. Soo amee rendez-vous bëgg fa yenn pour def visite technique, c'est pas du tout normal. Image de marque bi muy joxe fii ci Dakar rafetul. Autoroute bi déjà dëkk bi xam na kenn mënatu la dem léegi ci autoroute bi ndax dégg nga maam rang bu métti bi nii rang foofu. Loolu dafa ñaaw. Ab centre ban ko créé mu am 8 ans ba léegi, ñi nga xamante ni ñoo ko gérer mooy tubaab yi, ñu waroon a créer ay centre annexe, defuñu ko ba léegi. 8 ans bàyyi benn centre bi wax loolu rafetul tey, rafetul ëllëg. Te centre bi wax naa ko waxati ko, ça rapporte de l'argent. Kon na imposer ñii nga xamante ni les conseils waa Veritas ñooñu ñu tabax deuxième centre wala troisième centre. Suñ ko mënut, jëloon nañ fi benn centre mbaaw ñuy def contrôle visuel, mujj ñu dem. Mais am na beneen partenaire boo xamante ni Antracom la, créé nañ benn centre boo xamante ni def nañ matériel complet, mais nan dem waxtaan ak moom luye ko fa, au moins ñu yóbbu foofu transport bi, taxi yi ak gros porteurs yi. Su ko defee Dakar mën a désengorger trop. Mais dëkk bi xam na booy jël rendez-vous ñàkk xaalis bu du jeex du tax nga am rendez-vous. Soo amee rendez-vous dégg nga maam yenn fa ba jant bi soo te du tax nga dem. Loolu dafa ñaaw. Loolu ministre des transports Mansour Faye lijjanti loolu, dan lijjanti loolu. Centre benn centre ci Dakar du dëgg du yoon, du dëgg du yoon. Nan multiplier centre yi wala ñu xool Sénégalais yi nga xamante ni am nañ possibilité créer centre comme waa Antracol, ñu wutal leen agrément ñu def ko di ñu mën a dem foofu. Au moins dana créer emploi comme ñoom ñu ngi ci créer emploi, loolu dana créer emploi. Moo gën ñu bàyyi nit ñi di yendu ba jant bi soo di fa am ay jafe-jafe, image bu ñaaw am fii ci Dakar ba pare autoroute auto fil bu mel noonu, loolu insécurité la indi, du dëgg du yoon. Jërëjëf Alaaji Birama.
Jërëjëf Alaaji Boy Diaw, ci moom la ñuy yëkkatee jotaayu xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax ñi woote, ñi woote itam te jotul ak ñu jotut a woote. Yéen ñëpp ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Ci kanam tuuti lu yees 1 ba jàpp 2 simili, ki la di Josette Kali ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal ci français lay doon. Gërëm bu baax Alassane Wade mi féete woon ci xarala.
Birama Ndiaye.